Ne lii nii quand même, bul xool la personne de Kilifeu.
Non, xooluma la personne.
Le citoyen sénégalais.
Attention, Kilifeu, man xaw ma ndax def na deful.
Waaw.
Dañ koo tuumaal.
Mais li ñu def.
Mais tuuma gi, ñoom it dañ daan tuumaal ay nit. Ku daan tuumaal, suñ la tuumaalee, nañ jéem a weddi. Fii yàgg nañ fi filmer. Bu ñu jël bii rek bëgg koo def point de mire.
Bii moo mujj.
Waaw, mais buñ ko def.
Luy ay di jàmbat.
Mais bu mujj ak bu jëkk ak bu kii, bu ñu jël bii rek def ko point de mire. Fii bis bu ne ñu def fii lu gën a garaaw sax filmer, ñu ngi koy def. Bu ñu jël bii bu ko def point de mire. Kilifeu xale la, liggéeykat la, ma nga doon liggéey, ma nga doon def yow, mais daan nañu sosal nit ñi, di wax nit ñi lu loo xam ne amul. Tey sosal nañ leen, waxal nañ leen.
Kon cautionné nga ko yow.
Kat na.
Kon daal mu doon réewu sosalante daal. Lu waaye mën sosal sa morom.
Yéene néeg la boroom a jay fanaan. Looy def rek àddina, looy def calculer ëllëg ni bant bi nga jël di ko dóore, beneen saay-saay mën na la ko dóor ci lu dul dëgg nag. Beneen saay-saay mën na laa dóor ban ci lu dul dëgg. Nga toog di weddi, génne say kayitu oto, di wax dama doon jaay oto.
Kon d'accord nga ne lii du dëgg, wax nga ko.
Ma déet, d'accord ma ni du dëgg.
Leeral nga ko yow daal, dindi nga Man.
Yow avocat du diable. Man d'accord ma ni lii dëgg la ak du dëgg, xaw ma ci dara de façon daal nit ñi.
Nee nga mën nañ la ko def ci lu dul dëgg.
Mais sénégalais.
Kilifeu, set nga. Am nga ku la setal.
Non, dama ni sénégalais. Bul xam nga yéen ñëpp a yem. Yéen ñëpp a yem. Sénégalais nan bàyyi yooyu ñuy def. Am na yoo xam ne buñ ko caaxaane, dañ toujours ñu fekk nit ku baax, ñu tuumaal ko ci loo xam ni day perturber famille am yëpp. Donc suñ la tuumaalee tey, yow itam dana perturber sa famille, mais xamal ne rek da nga daan tuumaal.
Waaw, mais niñ ko defee nii.
Ah, ak nun ko commenté.
D'accord nga daal.
Waaw, yow nin daan defee ñeneen ñi, d'accord nga ci yow.
Man de musuma gis ñu filmer ñoom nit ñëw teg ko.
Yow yaay naa fex.
Ah.
Yow ay Yow Ndeye Fatou, yaay naa fex dëgg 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 dëgg.
Lii nag moo ci desoon.
Yow nga xam ne lu ne gis nga ko.
Man mii.
Yow lu ne gis nga ko, lu ne. Tu es témoin de l'histoire. Yow li nga témoigné dafa bari, li nga xam, li ngay déglu, sos yeeg yëpp da nga koy déglu, di ci jël ay dossier, bëgg ci def émission.
Ñu ñëw nag ci sa famille de cœur, la famille socialiste. Depuis décès wu président Ousmane Tanor, sa sœur moo ko yor. Xam naa ma duggatee foofu nga jaxaseeti ma. Mais léthargie bi ci parti bi, ndax jotul nag ñu mën a dundal parti socialiste?
Gis nga, léthargie amul ci parti socialiste.
Mu ngi dund normal.
Mi ngi dund normalement.
Mu ngi am vie de parti normal.
Mi ngi am vie de parti.
Te ci wax dëgg nga ko waxee.
Ci wax dëgg laa ko waxee. Dafa tolloon nag muy jamono joo xam ni bokkatul ak ne parti daan demee bii yoon. Depuis l'avènement de Macky Sall, ñoom ñoo accepté en toute sérénité et en toute responsabilité def seen Benno Bokk Yaakaar. Ousmane Tanor Dieng signé ko ak ñoom Moustapha Niasse ak Macky Sall ak ñoom ñëpp. Aminata Mbengue nekkoon mouvement des femmes, présidente mouvement des femmes, topp ci Ousmane Tanor Dieng. Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla jëlee ko fi. Aminata Mbengue du trahir jamais l'histoire, du trahir jamais Ousmane Tanor Dieng. La Ousmane Tanor Dieng signé woon, pacte ba mu signé woon ak Macky Sall, moom lay respecté ba muy jeex. Du jamais Aminata Mbengue du traître. Teewul respecté nag Benno Bokk Yaakaar, gën a respecté nag le parti socialiste, parce que ñoom parti socialiste seen bopp am na ci nag ay dissidents comme tout parti. Gis nga tey ñi àndoon ak Macky Sall ba Macky Sall nekkul président, ñu bëree ngi génn di fippu, di saaga, di xaste, di def.
Amaana ñoo yeey.
Waaw, xëy na ba xëy na. Parti socialiste aussi am na ñoo xam ni xëy na tey.
Parce que parti socialiste dañoo am quota ministre depuis 2012.
Waaw, d'accord.
Waaw, les mêmes personnes amul.
D'accord.
Vraiment rotation.
C'est pas le plus important. Le plus important mooy nan loyal ak la fi Ousmane Tanor Dieng bàyyi woon. Am na nag ñoo xam ni tey xëy na bëgg nañu parti bi doxee neneen. Xëy na bëgg noo amee ay responsabilités yooyu. Kooku c'est épuisé, loolu c'est humain, c'est normal.
Est-ce que mën nañ xaar ànd Khalifa Sall ak Aminata Mbengue Ndiaye wala dellu si waat Khalifa Sall ci parti?
Mais mën naa nekk. Mën naa nekk.
D'accord.
Ni Ablaye Wade gisee ko Macky Sall, mën nañu xaar Macky Sall ak Karim Wade gisee. Mën nañu xaar Khalifa Sall ak Macky Sall gisee, Khalifa Sall ak Aminata Mbengue gisee. Ku gis bi la xew Côte d'Ivoire ba démb, Gbagbo, Ouattara, après 3000 morts. Tey ñu ne.
Kon mun nañ ko xaar ci Gloria Karim Wade.
Biñ jëlee ko yëpp.
Non, man nee naa la Gloria.
Gloria moom ñu ngi koy xaar.
Waaw, mais man Gloria, man pour man sama Gloria, sama xarit la, Serigne Assane Mbacké.
Njar nañ ba pare.
Man mooy sama Gloria. Yow sa Gloria nga wax, man sama Gloria, man kooku laa xam.
Mën nga tàggatoo.
Man naa tàggatoo rek.
Kontaan naa ci ni ñu ci wax dëgg.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant. Serigne Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.